Noo ngi jéglu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci sunu wetu kilifa gii. Xam naa sax buñ moytuwut sunu fit dana dem na fitu jinax ji demee woon ba mu siggee yam ca muus ma. Waaye nag ndigal day delloo si aw fit, te ginnaaw ndigal la moom ñàkk koo def day mel ne dañ ñoo yónni ñu gàntal rek. Sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaare, di la jot li nuyoo Sëriñ Muntaxa ak santam ci sa teewaay bii, muy teewaay bu mat sëkk ci moom. Mel na ne jëmmi Cheikh Mouhamadou Mountakha moo toog ci barab bii ci lu genn genn settee nag. Ku am yitte nga, ku ñàkk jot nga. Bis bii ni mu koy dundalee, noonu nga koy dundalee ci burut ci teewaay ci mbooloo, waaye ci teewlu sa digg ak sa borom. Nga bàyyi loolu lépp ànd ko ak moom. Loola nun ñii di ay rakkam nekk ci ginnaaw noonu nga ko defal. Sagal nga lool, wit li nga ñu ci lool. Waaye nag yéen, Yàlla dafa def ci yéen ak mat gog moom ngeen di ànd ak ñëpp. Ku ngeen gis jàpp ngeen ne seen mat googa ma nga ca moom, ngeen ànd ak moom ca noona. Yàlla na leen sun borom gën a tëbbu aw fan, ngeen leen a dolli ak wér, ba yéene ji ngeen am ci liggéeyal ko ku baax ka te jaare ko ci seen ëtti way jur ya, sun borom defal leen tawfeex ba ngeen defee ko na ko sëriñ bi bëggee ngeen defee ko noona. Am nañ xemmemteef ci seen jëmm yi lool, am nañ ci mbégte lool. Dafa waxoon ne itam gannaaw bu sab siyaar ak sa nuyoo jàllee ci nga jot li ko kilifa yi ca kaw, mi ngi jot li itam mbooloo mi nuyoo sëriñ su baax si yi nga xam ne ñoo doon def waxtaan wi tey di ci jiital sun njaam si nga xam ne waxtaan wi, neexiitu waxtaan wi ñëpp am na da leen a ump. La ko waral dañ ko waaji ca biir ca ndogu la. Yéen ñi ci bitti moom xaj na neexit wi xamu leen fañ ko waaje, waaye nun ñëwoon ak moom ca biir xamoon nañ ne dana fi wax lu amal nit ñi njariñ, ndax waajtaay wa yàgg na. Kon sëñ Abo, noo ngi lay, sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax. Sa digg ak moom nag du diggante bokk ak moroomam mbokkam rek, ndax mbokk ak mbokk moom buñ dajee ku ne danaan maay diw di doomi diw, waaye bokk bëgg-bëgg ak bokk pas-pas moo leen boole. Noonu ñi xam nañ ci lu baree bari. Yaa ngi ñi nga àndaloon waxtaan wi ñëpp nag, sëriñ Mbacke Diop Xudar ak sëriñ Saliou Réfane ak sëriñ Abdourahmane mii nga xam ne moo leen doon ubbil di leen tëjal. Nee na mi ngi sant bu baax ci ñu ñàkk jot ngeen tey teewal yoon wi di ko défendre ci barab yu bari yu wuute ci seen yitte ak seen pas-pas, waaye ngeen bàyyi loolu lépp fii ni mu soree ak koor, seen yeneen i programme, yéen yëpp yëpp ngeen ba ko ñu ànd ceeg moom. Mi ngi leen ci sant bu baax, waaye sax cant ga sax du demee noonu, xanaa ak ñaan lay doon, ndax man amila saalihan fa li nafsihi rek, def gi ngeen def seen bopp ngeen koy defal rek, te kuy defal bopp mi tam nag da nga koy ñaanal suñu borom dimbali ko ba jëf ja yàgg te sell te suñu borom nangul ko ko. Sëñ Baara, sëñ Muntaxa mi ngi jot li ak cantam ci yéen waa dëkk bi ak gan ñi fi teew ñëpp, te Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa rek tax ñu teew fi, ci seen taxawaay ci moom ak ci barab yi. Waaye man de njàngat ñoo am ci waxtaan wu am solo wii, dafa mel ne li ñuy wax xam-xam moo fi bàkku tey, xam-xam moo fi bàkku tey. Loola nag dafa mel ne dafa jamono jii ñu toll, sëriñ bi kum yónni ci boppu njaboot gi day am melokaan wum lay jox. Melokaan woo nag day feeñ ci taalibe yépp. Mel na ne melokaanu kii fi nekkal sëriñ bi nag, te buñ ko waxee ñëpp xam ko, Day melokaan woo xam ne xam-xam da caa am wàll lool. Loola it tax na xam-xam di lu xew. Naka jekk sax xewoon na, waaye nii mu xewe tey ci gone yi sëñ bi, nga xam ne ay gone yu ndaw lay doon, 30 at, 40 at moom ñu néew ñoo ko ci am. Ci ñi ngeen di dégg ñuy waxtaan ci télé yii, doon ñu ràññiku ci wax lu leer naññ, loo xam ne lu mag mage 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 ak lu boroom xam-xam xam-xam bu dégloo dana ci dégg lu ko jariñ. Kon loolu dafa mel ne ci kiimaani sëñ bi la. Waaye sëñ Baara, liñ ci bëgg nun taalibe yi ñu jàng ko ci mooy barab yi ñoom taalibe yi sëriñ bi bu leen di sëriñ bi indee ci barab yu mel nii, jubluwaay ba day mel ne dafa yomba feeñ ci taalibe yi, day mel ne ñoom dañ ko yomba naw. Buñ gisee sëriñ bi, boo dikkee mu may la yitte, boo amee mu tudd mu tuddal la, boo amee ku fi bàyyi ko mu ànd ci ak yow, boo amee wàcceb kaamil mu wàcceel la, loola jàpp nañ ne si ah sëriñ bi de baax na tubaarkàlla. Waaye loola ak yaafuus la ci ñoom liñ ko jàppe. Ñoom gis-gis bi ñu am ne moo leen indi ci barab bii. Sëtub sëñ Baara Bey bu fi sëñ Muntaxa wuutoo, bu fi nekkut, taxawaay boo xamee ne si nii sëñ Muntaxa war na ko fay taxawee, moom bu fi newul, buñ nee sëñ ba néew fa duñ jaaxle. Nañu woo ana diw Bey la ñuy wax, wala ana diw beneen sant bu fi am Jóob, wala ana diw Jeng, koo xam ne si nii doomi waa dëkk bi lay doon. Loolu mooy jubluwaay bi, moo tax ñu indi fi daara ji. Teyit boobaak léegi waxtu wu ne daara ji léegi tey mu mat juróom-ñaari at wala lu ko jege bu ko ëpput. Jamono ju ne ngeen di gis ñoo xamee ne si nii dañ fay jànge, ñu jóge fi dem ci yeneen barab àggale. Suñ kilifa gii ma toog am na njabootam gu fi newoon, jàng nañ fi ba seen ñum njàng àgg fenn fi, mi ngi nii ci sama wet, àggale ji am njàngam ci beneen barab. Jàngalekat yi newoon ci daara ji, ña ngeen xamoon ña ko sañcoon, xamut kenn néewatu fi ci ñoom, seenub liggéey dafay mat. Dafa am loo xamee ne nag bu fekkoon ne am na nox-noxi xol gu ñuy am suñ digganteeg yéen, nga xam ne sañ nañ leen koo, sañuñu leen koo wax, waaye sañ nañ leen koo jëwee ci sunuy xol, muy nuru ne moom ngeen ñuy def muy lu ñu naqari, te sax du naqar, waaye metitu xol la wow moom lañ bëgg suñ digg ak yéen, te muy nuru ne day manqué. Yéene ji nga xam ne si nii moom lañ am ci goney dëkk bi, ndax ñim fi àndal ñëw liggéey ci ñoom ba bañ dellu, loola ndam la, waaye ndam la du ndam lu foor lool. Ñi ko fi fekk itam ndam la, waaye ndam la it du ndam lu foor lool. Lii ndam mooy jumaa ji nga xam ne ñu ngi ko fi liggéey, dafa jaaru bu àggee sëñ Muntaxa mi imaam maamum la fi war a doon, maamum. Maamum ñu ko xamul mooy ku ñuy jiite. Imaam doomi dëkk bii ñoo war di jiite jumaa ji, daara jii doomi dëkk bi ñoo fi war di jàngale, xam-xam bii muy jàngale doomi dëkk bi ñoo ko fi war di ko jàngale. Loolu nag li tax mënta yomb, ndax juróom-ñaari at ma ñun ñii liñ jàng, ku ci ne daanaka jàng 10 ati alxuraan. Mbaaxug sëñ bi ak yombal ko suñ borom yombalal lépp. 10 at yooyu ñu jàng noonu, 3 at gone yaa ngi ci jàng alxuraan ba mokkal, gën nga àgg ci ñeent ba juróom. Juróom yooyu ñi ngi ciy jàng xam-xam ba sori ca. Kon ñun 10 at dañ def ci alxuraan, 10 at yooyu gone yi léegi ñu ngi koy def ci xam-xam ak alxuraan ak xam-xam. Dañuy tàmbali ab liggéey ci gone, dem ba am ci moom yaakaar, gone ga wàcc na, sëriñ bi mi ngi yëg ci xolam ne kii kat yaakaar naa ne moo ma fi war a wuutu. Way juram dikk laaj ko, dama koo soxla. Te gone gi 10 atam ak juróom matagul. Lislaam sax soxlaagu ko ba togg ko dara, yow nga bëgg koo togg loo xamee ne njariñ la du bari. Du waxi sëñ bi nag moom juñ jàpp ne dama koo yónni ci yéen, waaye danoo bokk lu ñuy dox, bokk liggéey bu ñuy liggéey, te ma yëg ne la cay nox-noxi ci sama xol moo cay nox-noxi ci xolam. Te jataay bii kilifa yii doon def waxtaan wii dafa jaadu fii ak juróom-ñaari at ci kanam wala fii ak 10 at, ni ma ko waxee, gone yii ñoo war a def waxtaan wii. Ñii buñ fi dikkatee ay gan lañ war a doon fii di déglu, ndax seen tolluwaay ci yoon wi, ñu yoon wi soxla lañ. Seen tolluwaay ci yoon wi, ñoom yoon wi soxla lañ. Bu ñu xëyoon Ñu ne am na ndaje moom kat dañ caa tànn diw ak diw ak diw, kon conférence bi mën naa, baatu tubaab bi de bu xam naa bu mën na conférence mën naa fausseté, xanaa ma jégalu ci baatu tubaab bi rek, waaye conférence bi mën naa fausseté kon. Waaye buñ ne ñoom kat ñëwuñu, ñu ne ana diw, na daal di waaj mën koo def, loolu mooy li jaadu. Te loolu nag li ko may, li koy maye mooy ñoom ñii leen ko may. Ñoom am nañuy wayjur. Sëñ Muntaxa bi ba mu amee juróom-ñaari at la wayjuram noppee xam ci moom dara, yóbbu na ko ca daara ja mu jàng, ba mu jàngee ba noppi. Te it ni doom di soxlaa, ni baay di soxlaa doom, noonu la suñ kilifa yi soxlaa seeni doom. Ndax doom ci yëg-yëg la, waaye jaayante gi ñu jaayanteeg seen borom wàcc lépp. Léegi-léeg nga dem ci kër kilifa goo xam ne si nii doo fa fekk genn doomam, ay gone yi jàmbur rek lay jël di leen liggéeyloo. Te ku ne xam na ne doomi jàmbur mënal la, sa doom mënal laa ko gën. Waaye nangu giñ nangu muñ seenu njaboot ba fi mu ne nii ay waajuram soxla nañ ko, waaye dañ koo muñ ngir Yàlla, ngir bàyyi leen xam ne ba jox ko diine addiya. Te am na taxawaay yoo xam ne si nii war nañ ko faa mën a ña ngi ko fay man mën nañ ko faa taxawee ci kër ga, te ñu soxla ko fa lool. Kon loola daal soññe bi nga xam ne si nii dama koy soññe muy sama diggante ak yéen, nu bàyyi xel loola. Kër goo fi dugg mbooloom gone nga fa. Mbooloo nag bu ma ko waxee du adduna yi gone, déedéet, ñett. Mbooloo mi nga tàmbalee ci ñett jëm kaw. Bu ko ne nee sama kër gii fas naa yéene ñëpp danañ jàng diine, waaye kii moom li ma fas yéene moom balaa jógee ci daara ji sëñ bi daa noppi ci moom, ndax moom laa jàpp ne moo war a doon imaami jumaa ji, wala moo war a doon conférence, moo bu ñu fi amatee waxtaan wu ñu war a waxtaan moo ko war a waxtaane. Kër gu ne bu defee noona, kon Yàlla mën naa def tawfiq yi bala ñoo amaat at yu néew a néew liñ soxla, li ñuy wax consommé local. Yaakaar naa ne tubaab yi dañ ma koy jégal, waaye loolu mën naa am ci dëkk bi. Kon loolu kon maa ngi ciy soññ sama bopp, di leen soññ bu baax a baax. Loolu nag dafa am lu koy maye, mooy jaayan yitte ju kawe. Yitte sëñ bi am nay tool, bëgg na ko muy yónni, bëgg na ko koy wéttali, waaye loolu lépp dafa bàyyi ak njabootam, wàcc leen ci àll ba, bañatee am soxla ci ñoom, bañ noppi ca lañ leen di def loolu. Kon daal léegi-léegi itam waaw, ci gone gi doon ubbi alxuraan, Yàlla dogal na bi mu ubbee way juróom bég ci lool ci waajtaay wañ ko waajtaal. Moo ne ak gudde bu dee mi ngi ci daara ji, liñ soxla ci moom matagut, bu dee dellu na waajtaayam ak gudd. Waaw, mu ne moom dëkk fi Lompoul la dëkk, bàyyi da ko fi indi woon mu féete ji dëkk fi. Waaw, 4 at la fi def wattu alxuraan. Kon Yàlla dogal na bu fi defaatoon yeneen 5 at, xam-xam lam ca soxla bu demee Lompul danañ fa am daara joo xam ne dana ko mën a taxaw. La may wax ak léegi amu ko ci dëkk bi, ci gone goo xam dafa féete ci daara ji, gone gu féete ci daara ji dëkk ci dëkk bi amugu ko fi. Kon xam nga maa ngi moom dañoo bokk nox noxi xol, ndax bi may wax rek ndeke mi ngi yëg, mi ngi feeñal li ne woon ci moom. Kon daal loolu sëñ Bara, sëñ Cheikh Mbaye, yéen ñi nga xam ne si yéen ay magi dëkk bi ak ñi ngeen fi nekkal, dama ciy gën a miin seeni tur, moo tax ma tudd leen, waaye magi dëkk bépp laa wax. Ku ci ne na jaayante ci këram, moo xam doomam la wala ab sëtam. Sama doom jii dama ko def, dama koo jox lislaam te jaarale ko ci yoonu sëriñ bi. Kon li ma bëggoon wax nag dégg nañ ko. Kon sëñ bi ngir bañ a guddal, kon xanaa sëñ bi ñu jot sëñ bi.